Dimanche ji méngoog 16 ci weeru janvier, mu nekk bés boo xamante ni xibaar yi dañu dem ba diwaanu Karang, fekk fa Diogine Gomis, maire de la commune de Karang. Tey ji nag mu nekkoon meeting d'ouverture bu ma amal foofu ca Karang, ci quartier bu ñu wax Santhi Sadi. Tey nag gis nañ mobilisation bu nga xamante ni moom Diogine Gomis amal na ko, mu nekk mobilisation bu ama am doole. Foofu lu ñu dem ca Karang, fekk fa suñu naataango, mu daal di ñu wanale li nga xamante ni moo nekk mobilisation Diogine Gomis bu am ca diwaanu Santhi Sadi Karang. Meeting boole moom maire Diogine Gomis maye na ci lu toll ci juróomi machine yi wàll ci loolu nag la ko may ki nga xamante ni moo nekk Femmes et développement de Karang, waaye nag jox ko groupement suñu yaay Mariama Keita, waaye nag jox ko tamit Escale 2 ak waa Santhi Sadi. Moom maire Diogine Gomis bu mu fa jógee nag daal dina jël discours, daal di nuyu waa délégué de quartier yi nga xamante ni ñoo nekk foofu ca Santhi Sadi, jël ay kàddu yu nga xamante ni baaxee na leen ko, ñu daal di ko teewlu ci micro suñu naataango bu ñu fekkaloon foofu ca diwaanu Santhi Sadi de Karang.
Adjoint muy monsieur Ablaye Mbodj, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko tatagal, di ko ñaanal Yàlla may ko wér gu yaram. Ñu ngi nuyu conseil municipaux yu nekk ci quartier bi yëpp. Bu ñu limee nag mun nañ xaw a juum, parce que Santhi Sadi macha Allah conseil bari nañ fi, mais mun nañ ci jukki ñaar rek wala ñaar rek, wala muy Mariama Keita ak Adam Sagnane ñi nga xam ne tey ñoo fi toog, ak Wuri Diallo ak Mariama Diallo. Donc ñooñu ay conseils municipaux lañ ñu dëkk ci quartier bi.
Lu nuyoo tàggoo la jiwoo jeexul jógu fa. Ginnaaw bu nga xamante ni moom moo nekk monsieur le maire bu mu jaajëfalee tatagal ay naataangoom foofu ca Santhi Sadi, fii la ñuy buuree buuri li nga xamante moo nekk xibaar yi fii ci Karang, di leen jox dig daje talaata ca diwaanu Médine. Monsieur le maire ne dana ànd ak yéen ci mobilisation bu fort ci quartier Médine bu Karang, bu ko kenn wutee.